Combat dafa am. Dama koy bàyyi mu nuyoog suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Paul, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu àdduna, di nuyu Réfane, di nuyu waa Medina, waaw, di nuyu samay supporters yëpp, waaw, di leen jéglu, waaw. Waaw, maa ngi doon préparé ànd ak gars yi, di entraîner, di contact, di dem salle, di def lépp, waaw, di ko pare comme ni ma doon pare yeneen combat yi rek, waaw, ànd ak samay mbokk ak samay xarit rek, waaw, ñuy def lépp loo xamante ne ni luy may ndam ci combat bi ñu nekk ci rek, waaw. Ma ne xale daal ak mag amut. Man moom gëmuma ay xale la ak mag la ak nii naa mag ña moom tikki nañu seen gém, sible nañu bu yàgg, bereetuñu. Waaw, Tidiane Faye bu doonee xel bu doonee mag ñoom lay ñaawal ñu naan xale ak mag. Waaw, yow nañu bàyyi lool waaye mag ñi bereetuñu de.
Ni nga bëree téye sa bopp.
Waaw, noonu la am bëggoon a bere dem.
Dañ la koo conseillé?
Non, man maa bëggoon a bere noonu dem.
Yaa ko sentir?
Waaw.
Gars yi ne nañ
Gars yi ñoo may jox combat, ñoo ñu koy wax, est-ce que ñoo may tegal combat?
Mais ay supporter lañ.
Waaw.
Amateur lañ.
Doone ay amateur te joxuñu ma combat nag, man ñoom den du yéeg doog ñu ne am na combat di sama combat dañu du yéeg gis ko di xamuñu fan laa koy lijjantee.
Gars yi dañuy dund làmb.
Ma ne bu ñuy dund lam te joxuñu ma combat ñu naan est-ce que dinaa bereeti laa wax ñoom, ndax ñoo may jox combat kay laa wax. Samay combat dañuy xëy donc gis mu taxaw te dinañu xëyaat gis mu taxaw.
Mais commentaire moom mënut a ñàkk nag jóg.
Man de commentaire lii ngay gis nii duma ko déglu ak yooyu, man ay commentaire nii lii ngay gis nii daanaka.
Yóbbante ka koy jot.
Yiteelut ma. Bu ma xëyee maa ngi ci leneen, man ma berewut sax du ma fi ne di wax ci ay lamb ak di dund, maa ngi ci beneen business laay def fi mu ne nii. Non, combat bi dama wax ji dafa waxu mara bi dafa jiitu, dafa mujj, dama ko jël ba pare, waaw, mu demee noonu. Del ma ne combat bi nga jël baaxut, delloo combat bi, ma ne ko mënatuma koo delloo avance bi, mënuma koo fay, waaw.
Maanaam yow boo mënoon fay avance bi da ngay delloo avance.
Kon ma delloo ko kay ca première wala la wax de, waaw, mais nag loo gisit dañu koy lijjanti, waaw.
Lijjanti nga ko.
Lijjanti naa ko moom. Bu ma toogoon itam, bu ma toogoon lijjanti wu ma ko it, bu ma ñëwee mën naa koo ñàkk, ah, mais dama koo lijjanti. Boo lijjantee lijjanti mënoo daan nag, nga lijjanti duñ la daan.
Yow daal niil bee la gënal. Loo am niil bee la gënal daal.
Niil bi sax gënalut ma, daan ko laa bëggoon.
Gars yi de liñ doon xaar mooy jël.
Ñu ma ko, mais man damaa jàppoon ne sax dama koy daan. Waaw, dama jàppoon sama ngëm-ngëm a bopp, ma ne même dama koy daan.
Voilà, loolu nga yóbbu woon stade.
Loolu laa yóbbu woon. Barke Sëñ Tuuba.
Comme que gars ngeen jàppante. Moment bu ngeen ñëwal ma ci làmb.
Non, biñ jàppantee comme noonu rek, dañoo jàppante téyewante ñaari ngem. Ma door loxo droite bi fax ma tëj ci boog ma bàyyi mu wer ma ndo ma jargandaloog moom ñu jóg taxawaat, ma boog koo songle ñaari yoon, moo xam ne ma ko yëkkatee del may kal ma bàyyi ko, waaw.
Sànq am nga benn wax boo wax, nee nga ma fi nga tegoon sa loxo soo ndaanaan dëgg moom lañ koy def nga génn si li nga daj foofu doo ko wax kenn, loolu lan la?
Dama la ne li ñu ma tegoon man ndaanaan dëgg la ñu ko mën a teg, nga ñëwaat di signé waat di bëre. Am na.
Ñëwaguma liñ la tegoon, maanaam bi nga jàppanteeg Tidiane nga ne sa loxo bi fi nga ko dugal.
Voilà, bi ma jàppanteeg moom dama ko dóor ñaari arrêt gauche ci biir bi, mu daw rocceku mel ni luy gën tedd ci sama loxo bi, moytu ma, ma jàll côté bee, mu faqataale ma, ma dóor sama botu om bi, mu bifuwaat, ma bañ, ma téye. Moo tax may la foofu maanaam dama fa ma jàpp dama caa nelew parce que bay bu ma bàyyee rek mu jàll. Waaw, moo tax ma xam ne bu ma bàyyi woon mu jàll amut sax ma dem tëddi.
Coono ya ma daj foofee pour bañ a bàyyi laa ne am na ñooñ bu leen ko Tidiane fekkoon, bu leen faqatee benn yoon dañuy bàyyi force. Waaw.
Nga jàpp ci rek.
Ma jàpp ci rek, xam ne lii moom mooy sama teranga, bu ma bàyyee rek du baax. Waaw.
Gars yi li ñuy wax ay Tidiane mag la, mag la, dañoo jàppante wut ak moom.
Tidiane Faye du mag. Tidiane Faye dara la dut mag. Tidiane gune gu ndaw la, nay mbay loolu di gëlëmal nit ñi naan mag la, mag la, ñëw boog ñu boog laa bàyyeeg lépp naan mag la.
Kon ñi nar a ñëw dajeeg Tidiane ñoom.
Ah.
Ñu génne loolu.
Ça dépend de ku ci dajeeg moom itam, boo parewut itam mën na laa daan de. Mag du mag de.
Nga ne liñ la teg, mbër buñ ko tegoon doo signé sa bay wax yaa ngi bëri. Lan lañ la tegoon?
Loolu ay mbir la woon rek, yàgg na bi ma bëre qualifié ba pare la woon. Ay mbir yu nu ma defoon la rek, yoo xam ne dama ko yéexoon a xam. Waaw. Moo tax ma ne loolu noonu ku nu ko teg, waxuma la di bere di maxi nii la ka daanu sax, mais moo moytu da ngay dee sax. Waaw.
Ci plateau bi.
Ci kan qualifié? Waaye moom lan la wax, daa analyser wala day waaye Coly Faye lu muy analyser? Coly Faye da di technicien booy analyser. Man manoon ñoom kale nanati waa jooju sa waay nanati buur Padam. Man manoon Padam doy nay technicien yi ñoo war a analyser. Coly Faye bopp bi, Coly Faye bopp bi am ab xete xa ci nekk, daa xam lu muy wax. Foo naan bu ma changé wut, bu ma changé wut mooy lan?
Nee na maanaam ni nga nar a taxaw bi. Nee na bu Tidiane ñëwul yow doo ñëw, te yow yaa war a ñëw, yaay xale, yaa waroon ñëw.
Waa yow, lu tax may dem? Tidiane Faye ñu fay ko, fay ma, mu ànd ak i mbokkam, ànd ak seeni mbokk, man maay ñëw agressé, def lu ma war da def.
C'est parce que gars yi ngaa jël ay risque.
Du ma Ma jël benn risque yi, mënuma jël benn risque.
Mënoo woon jël risque.
Li may xool lu ma arrangé.
Mën ngaa bëre te doo jël risque.
Lu ma arrangé ma def ko, bu ma risque jël risque arrangé ma jël risque, waaye kenn du.
Mais mu daal risque arrangé wu.
Bu ma arrangé woon ma def ko de, waaye bu ma arrangé wut it du ma ko def man.
Lii daal la la arrangé def.
Lal ma arrangé daal laa def.
Bi ngay bëre ba si yàgg si def ci yow.
Samay supporter di tàccuwunu Tidiane de.
Ñoo ñan la ko?
Ñooñu ña nekkoon côté bale la.
nekkoon suñu
Ñooñu du samay supporter de.
Ay amateur.
Supporter doon samay mbokk, doon samay ñooñu danoo ñooñu bu ma doon newoon ca géew ba sax di koosale bara di nelew, danoo fanu toog duñ fa jóg. Waaye yow ñooñu danoo am jot googu. Loolu ay baadalo yu newoon ci ginnaaw foofu la rek. Ñooñu yàq sees yi, yàqkat yi, ñooñu doo nga newoon foofu di lii.
Dina joxe.
Waaw, nga xam ne nii lu yëngu ñu daji sees yi, ñooñu kese fa newoon di saboté. Man ma yor supporter yi noobul nga naan ma ay nii.
Mais am na ñu naan boo changé wul extra doo gaaw a amaat combat. Ñooñ tamit.
Bu ma changé wul stratégie lan?
Ni ngay bëre.
Ni may bëree noonu laay bëree ba ñuy wax loolu.
Mooy ni nga def démb.
Nañu bàyyi li seen xel yi ñuy foye. Man su may bëre duñu ko yëg. Su may ñan jàppale wuñu ma? Ñi naan ma bu ma changé wul bëre. Waaye ñooñu man dama xam sax ndax ñu ngi pour man wax ñooñu, est-ce que ñu ngi wax sax? Dama leen a dama xam ndax ñu ngi dox ci suuf si. Man lijjantiwuma ñooñu de. Man ñi may jàppale di son ci man boog ma te Yàlla tax, ñooñu lu ñu ma wax kii de. Waaye ñi nga xam ne nii seen yoon newut ci man, ma ñàkk ak ma am ak ma neexleeg ma naqare la ñu yemale, ñooy wax loolu. Sama yoon newut ci ñoom, nañu wax lu leen neex.
Lu ñu wax baax.
Waaye yow dégluwuma leen sax, du ma leen déglu, ñi ànd ak man duñu leen déglu. Ku mel ni comme yow mii ñëw laaj ma nii doo nga mën a tax ma xam ne ñu ngi wax, waaye dégluwuma leen sax. Waaw.
Yaa ngi ci sa combat.
Maa ngi ci beneen combat, maa ngi ci combat, maa ngi ci beneen combat waat ni.
Yaa ngi ñaari
ñaari avance fi mu toll nii. Kon nag nañu wax na te bu ma jógee ci boobu am na bu may jëlaat.
Ey waay ndaw Samba. Bawol bawol
Ndax dinaa bere wala duma bere. Teggi teg ca laay def force.
Neex na kay.
Neex naqari, bu leen neexee nañu ñëw stade, bu leen neexut nañu toog bañ a seetaan di yor seen ab TikTok wala leneen di saboté, waaye dinañu ma xel di gis may bere de.
Te di nga jënd say bol.
Dinaa def lépp, lépp dinaa ko def. Waaw.
Mais nag nee est-ce que nekkul fi ci li nga jógee moo tax nga téye sa bopp? Man moom xam nga leeralal nga ma. Nee na maaraay ñoo la ne woon combat bi baaxul, mais est-ce que nekkul ci li nga jógee tamit xaw na laa jàpp?
Li ma jóge fan?
Sa Digganteeg ñàkk.
Non, loolu sóoraale wu ma ko woon sax bi may dem. Ay ndax bere woon naa fee ñàkk nii naa, sóoraale wu ma ko sax. Lamb ji daal laajoon loolu, ma def noonu rek. Waaw. Mais Yàlla baax na, li ci kanam daal raw di bët. Li ci kanam moom raw di bët moom. Fos wu doon jël pee ba mu yàgg muy lii muy mujj wala muy ne ci ginnaaw, xool leen ko boo xam ndax fos wa dañu ko joxatu dugub wala waaja ko dawalatu ci ganof bi normal wala daa am lu manqué ci moom. Loolu it lépp jar na ci xoolaale.
Ñu càmbar.
Nañu ko càmbar.
Bour Sine, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu waa Bawol, waa Réfane, waa Bargny, waa Médina, di nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, waaw.
Nga indi sa doom, sa xarit. Àdduna yëpp nag am na amateur mer nañ ndax nee nañ xaaruñu woon match bi. Lan nga ñuy wax ne conseil la wala yéen a ko bëri?
Non, bëriwoowuñu ko noonu parce que maanaam moom mbër la, champion la, yàgg na si lam, lu mu dee dee def na 15 ans si lam ba mu koy fooyeek léegi. Kon maanaam Kewel xam na li mu war a def, xëj na daa ñëw, ñun dañoo bëggoon daanu, kenn bëggu ko, mais moo mënta am daan champion fi niil bala niil na, ma seen niil na. Kon bu niilee moom waruñu ko wax dara parce que maanaam Tidiane Faye mbër la, Kewel mbër la. Tidiane Faye gaay yooyu ñëpp màggat ñu nga bàyyi nañu bëre, ñoom màggat seen booy kayre ñoo bàyyi bëre, mais kenn moo 45 ans, dañ ne góor bu tolloo 65 ans lay am doole. Kon fi ëppante doole amu fi de, jaxase sa plan de carrière moo am nag am gelem taan. Waaw, mais la mu bëre moom looloo ko arrangé, loolu la la wax, loolu la choix. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo ko topp, ñun ñu gënaluñu woon, dañoo bëggoon a daan, mais comme que match nul la def, ñu def ko yëfu gentleman dem ñibbi.
Match nul yëfu jantal.
Match nul yëfu gentleman la parce que loolu la Waly wax, def yëfu gentleman, mais nul moo gën defet. Kenn ko gënaluñu woon.
Arbitre di sifflé, Coly Faye ne kii moo war a bëre ndax mooy xale bu bëreewu day match.
Bu ma wax waxi Coly Faye de, booy bu di dal yooyu nekkuñu si. Xam nga lan moom la ñu indi ko ndam, ñu am match dañuy ñib si sant Yàlla, bu ñu amoon defet it dañuy ñib si sant Yàlla, looloo fi am parce que lam da am yaa des hauts des bas. Na moment bi neexul, day pour defaru pour egaat fa mu nekkoon wala fu ko yaa may dégg. Mais ñoom yooyu ñuy wax ak ay nekk si télé di wax ak ndindal ne ñoom la ko la concerné. Farut ak Kewel, bu sañoon Kewel du daan, Tidiane Faye la faral. Kewel sept mbër wala huit, yaa may dégg. Kon match nul day dem ñibbi.
D'accord, léegi ñu ñëw ci yow. Say morom ñan la?
Morom si lam ji ñëpp.
Sama morom ci làmb ñëpp samay ñëw nga bëre. Doo jëlaat Saalum Saalum ndax nee na seen dëkk da ngeen koo sot.
Combat bi ñu bëre woon dafa bokk.
Fayaatoon tey doo.
Ñoom.
Ñoom nga fii. Lamb ji noo ko gisee? Bëri promoteur dañuy am seen.
Di ko xool ci ay ponkol.
Bu ngeen dajewaatee, est-ce que dina yombaat? Ñëw.
Kewel, nga ne fas buy daw ba si yàgg di cokki cokki. War nañ xool ndax lekk bi.
Ndax fos wi borom a ngi koy jox dugub wala fos wi, est-ce que borom a ngi koy toppatoo normal daal. Waaw, loolu lépp am na ci. Waaw.
Balaa ñuy wax dañoo war
Wax naan Kewel mi lu tax doxut ak lii naa war na ñoo gestu kat ne kii comme melut nii nan leen ko gestu bu xam la na ko téye ba pare. Waaye waxuma la waxi galaaj do nee naa la waxuma la loolu li ma lay wax du sax combat bi kay. Waa Paul waxu loolu waxuñu ko léegi bu nga er ba mu dee.
Waaw, lan moo loolu laa bëgg a xam man.
Non, loolu samay mbiri bopp la. Loolu lu noo xamante ne lu newoon ci man la rek. Waaw, def nañ ci gëstu boo am ci lu leer. Waaw.
Léegi nga nekkoon ci combat jeex na, nga doon préparé beneen combat. Nga ne jëlaat nga beneen avance, kon yow ñaari combat nga doon pare.
Ñaari combat laa doon pare. Ñaari combat laa doon pare.
Pare nga si Tidiane, léegi yaa ngi Jokkel.
Ci Jokkel laa jëm ak beneen avance beneen bi.
Beneen bi moom xam nga xamaguñ ko. Instant yi Jokkel.
Jege see laa koy wax.
Bu Jokkel bi jege si.
Waaw.
Jokkel bi kay jege si na.
Waaw, mais des na.
Boo paree fii daal ba coowu làmb bi jeex.
Coowu lamb bi jeex ma wax leen beneen avance bi.
Mais xam nga ne Jokkel mu ngi Maroc di préparé.
Maroc ak fii a yem de. Maroc moom lena fa am, saala fa am wala leneen, waaye fii moom lépp a fi am. Man moom lijjantiwu ma fu mu nekk ak fu mu newut sax. Waaw.
Ci Jokkel ak Kewel.
Waaw. Kooku moom nañu bàyyi ba suur ba rek.
Ñu bàyyi ba liy jeex ñu ñëw.
Waaw kay. Fi mu ne jaragu da wutal promotion, nañu bàyyi ba lii passé.
Combat bi naka nga ko dundee, say jàppale, gis nga sa bopp wala amul?
Sentir jàppale fan, jàppale amul de.
Kenn
Gaa yi kenn jàppul, gaa yi xanaa wax. Wax de jàpp nañu ci wax de moom.
Kenn joxu la benn ko.
Wax daal moom jàpp moon nañu ko moom. Gaa yi duñu la jàppale, duñu la defal dara. Ba noppi it boog ngay def lu leen neex. Loolu daa mën a nekk.
Maanaam say nitu bopp daal nga gis.
Samay nitu bopp ñoo xam ne bu dul làmb moom ñoom laay nekkal, ñoom ñoo may jox wala yooyu, ñoom daal moom mooy loolu, gis naa leen. Ma waaye yow man est-ce que autorité gisum déggoo li ma la kenn jàpput ci kay, loolu daa jar autorité wala kenn du am nga boo fi nee sax naan autorité nii ak nii ak nii day yàgg sax. Combat
Am na kenn ku la jox xaalis wala ñaar.
Combat bi daal menam Wuli de fi moo fi jox xaalis.
Wuli de kese.
Wuli de ak sama benn boy bu nekk port Ali Baba.
Bu yow sa xaalis.
Loolu wul sama xaalis laa nge boo kay ak li ma sama xarit jox ñi nga xam ne waaw samay nit bopp. Bu dul loolu moom maanaam kenn jàppu ci man nag mënuñu jàppuñ ci ba pare boog may reeki wax loolu man duma ko nangu. Mën jàppale ma ah li ma bëgg nga bëggle ma ko ba fu mu yem neex nga soog a wax, waaye yow toog fa nga toog bay ba dimanche jot nga yor sab téléphone wala lii boo gisee lu la arrangé wut yor saw lamiñ di wax. Man ñooñu dama leen di déglu sax, barke Sëñ Touba dégluwuma leen sax. Te en tout cas nag soxla su ma am jàpp ak ñu jàpp lépp day faju nice, aw ma ci benn bor wala benn jafe-jafe. Fépp fu ma bëgg a dem dem naa fa, lu ma ci war a def def naa ko, aw ma ci benn problème, barke Serigne Saliou. Waaw, mbay maa ngi koy sant bu baax, mbay Aliou Bada Kër Ndiaye loola nekk, otoom la taal. Barke Serigne Fallou, fu ma bëgg a dem day bàyyi liggéey taal otoom ñu dem wér al bi ak sama benn xaritu koli côté Jaxerat koli moom itam des fois damay jox otoom mat ànd ak Abu Jon dugg al bi dem fu ma neex. Kon man nante la, dama bari ay gaayu sew ci suuf yoo xamante ne nii mooy loolu. Voilà, dama bari ay xarit yoo xam ne nii ci suuf nu ma soxla dañu koy def. Moo tax ñi ne ci kaw di wax wala feneen di lii ay ree lañ may def, parce que soxla su ma am léegi léegi bu ma taxawee woo téléphone muy oto wala lu mu doon dama koy am. Non, reporter yi kay mooy loolu. Buur géwél laa la wax, nee naa la fooy reporter léeg-léeg sax nga ne diw nangam kee nangam, mais da ngay jël li normal lépp nga feetale ko kee di xaar.
Maanaam safaan am nga ne waxoon naa ko. Non, non, dul ma favoriser te li muy rapporté ci man normalut. Du wax ci man loo xam ne nii lu ma neex la man. Waaw. Leer la. Dama koy déglu de, maay déglu rapporté Déglu naa ko dem donc déglu naa ko.
Yaa ngi koy bàyyi xel. Est-ce que nekkul tamit?
Lu mu gis fan ñaari nit bu nuy bëre ñeen ñaar ñëpp nga war a yemale, boo defut sa moroom defut, mais doo jël benn toor nga feetale ko kenn. Waaw. Samay supporter dama leen di jégluwaat rek. Waaw, di leen wax ne ñoom moom ay nante lañu, duñu découragé parce que xam nañu man ndaanaan la. Xëy na nag ay tolof tolof bu ñëwee, xam nga ñi nga xam ne dañoo bokk dañuy toog, ñi nga xam ne nii dañoo yër si woon dañuy arriéraat. Yaa ngi dégg, ñi nga xam ne nii mu mbaayee leen andi woon dañuy dem. Noonu la affaire bi demee. Mais nag ñi nga xam ne nii dañu ma bokk teel a tax dinañu toog, dinañu ma xaar, te bu soobee Sëñ Tuuba Mbakke fa man nekkoon dinaa fa delluwaat ci kattanu Yàlla. Wax naa ko waxati ko, combat bi noonu la moon, noonu laa ko mën na bëree rek, maa ko mën na bëggoon a bëree noonu rek. Waaw, maa ko seeree noonu.
Internet yi bëgg.
Voilà.
Jaajëf. Kéwél, santal ku la neex, gërëm ko la.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di sant waa Refane bu baax, di sant sama yaay bu baax a baax. Waaw, di sant sama mag yi yëpp, maa ngi leen di sant, sama mag yi yëpp maa ngi leen di sant. Mu ma mënuma lim ñëpp nag. Waaw, ak sama gaay yi may àndal ñoom safalin yi ay ñagas, xam nga, di ñaanal Yanda sama boy bi le 17, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, man daal pël boo bëggee dégg-dégg daal damay jégluwaat samay supporter rek. Waaw, di leen jégluwaat bu baax te leen di leen wax ne leen bu leen découragé rek. Waaw, xëcc bu daggul moom dégg maa ngi te bu soobee Sëñ Tuuba lépp loo xamante ni lu ma leen amel la dinaa leen ko fay. Déggoo li ma la wax, lépp lu ma leen amel rek dinaa leen ko fay ci kattanu Yàlla. Yoon nag booy dem ba mu xaw a am lëndëm lëndëm tuuti, da ñoom ñoo leen léeg-léeg dañoo war a d'accord ne daa xaw a lëndëm tuuti rek. Parce que mais man mii bëre ji moom bu ma sañoon saab ma demee damay daan, maa leen gën a bëgg a daan 100 000 yoon. Waaw, mais nag comme que noonu la mën a demee, du ñu def leen lu Yàlla bu baax a baax. Comme may nañu daal ñun sax ñu am talak lii sax booy bere bu dañuy door pooj sax ndem bu ko neexoon ba tey nii def nañu ni gaay yi. Am na suñu morom yoo xam ne ñoo nekkoon nañu gi ñoo ngi koy sunu rak ju baax la woon bak Demba Njaay la gën àdduna ka ko gënoon a ber daa am tey jii nii bu fi newoon bu sañoon ne fi tey di bere di mat sinil wala leneen. Kon maanaam nañu delloo si waat seen xel te xam ne àddina sax daa amut solo, àddina amut benn solo. Barke Serigne Touba, léeg-léeg da ngay toog ba mu yàgg sax nga ne est-ce que man lii dar dar ji sax jaar na ko fi. Waaw, maa ngi jégluwaat ñëpp daal,